Ginnaaw bi Américains yi ak Iraniens yi jëflante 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 ba pare, ñu xam ne ku ci nekk xam na lu moroomam ma ne mu mel ne Américains yi ñoom dañoo commencé woon di yëg métit bi nga xam ne ni moom la jote bi seen diggante ak Iran indi, ba tax ñoom ñu daal di commencé sàkku ne dañoo war a daal amal aw waxtaan. Waxtaan wa nag sàkku nañ ko lu yàgg. Iran dañoo war a négocier, buñ négocier wut danaa leen def nangam. Menace bu nekk Donald Trump menacé na ko waa Iran pour négocier ak ñoom. Jaar na ko ci Russie, jaar ko Pakistan, jaar na ko fële ca Égypte, ñuy wax sax ne Chine, waaye fu ne contacté na pour am. Bi mu ko mujjee am ci Pakistan tamit, terewut ñoom ñu commencé wane seen jikkooy gaynde gu màggat. Américains yi commencé, première chose bu njëkk a seetlu ci pendant que négociation yi di am mooy bateau yi nga xam ne ni mooy bateau de guerre américain yi doon jéem a jaar fële ci détroit d'Ormuz, fi ñu doon jéem a jaare pour jéem a xool ba xam danañ mën a fexe ba jàllukaay bi yemb ci bateau yi pour bateau yi mën a jàll, moo xam bu dee mine la wala lu mu mën di xew. Parce que dafa am ñoo xam dañoo wax ne Iraniens yi dafa am côté buñ miine, am côté boo xam ne dañ ko autorisé pour ñu mën faa jaar, pour ñu mën leen a contrôler bu yomb ci ñoom. Léegi nag ñu wax ne US Navy ñoom seen ñaari bateau yi de guerre yoo xam ne nii jàll nañ foofu ci détroit de Hormuz, commencé di ko jaarale ci réseau yi pour wax ne sax maanaam passage boobu yembal nañ ko. Bu dee miin yi sax dafa mel ne daal ñoom dañoo bëggoon a gëmloo ñëpp ne dindi nañ ko. Biñ commencé wax ji di siiw ci internet bi, ci la gardien de la révolution iranien yi génn wax ne déedéet, demewul noonu. Ñoom dañ doon jéem a jàll. Bi ñuy jéem a jàll ci lañ leen contacter, wax leen ne leen bu leen continuer, wàññeeku leen. Ñoom sax ñañ ko waxee, ñoom gardien de la révolution bi, mooy que ne bépp bateau boo xam ne nii mi ngi jaar foofu ci détroit d'Ormuz, ñun ñoo koy autorisé. Te sax pour l'instant liñ mën a autorisé mu jàll mooy jàll bateau yi nga xam ne nii ay bateau civil lañ, te sax ci ay conditions yu leer naññ lañ koy teg. Ñu daal cay teg sax ñoom gardien de la révolution yi daal ne daal bépp bateau boo xam ne nii nag ñëw na ne day jàll di jéem a am lenn lu muy forcé wala lenn, moo xam ma ne dafa yor sax ay mbir ma ne militaire wala lu mu mënti doon, bu ñëwee dinañ ko jëflante ak moom ba mu leer nañ. Waxtaan bi amoon démb ca Islamabad, lan la jur lu am njariñ? Dara dara. Maanaam daal mel na ni fii kon dañoo demoon rek pour toog wax, waaye bu ñu fa jógee fañ yemoon képp la ñuy delluwaat. Mu mel ne kii di Ghalibaf, moom mi nga xam ne nii mooy bokk na ci délégation iranien, mooy wax ne Américains yi daal defati nañ seen manin, encore une fois échoué nañ ci fexe ba Iraniens yi gagné dara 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 ci confiance jëm ci ñoom, ginnaaw bi nga xamee ni nii seen ay négociation yi ñaar yi mujjoo am yépp, bu ci nekk dañ leen a bettee ginnaaw songu leen. Bii yoon Iraniens yi tamit biñ ñëwee dañoo ñëwaale ak intention wu jeexal mbir mi benn yoon, wax seen ay droit, laaj li nga xam ne nii mooy li nga xam ne nii droit la ci population iranien bi, ñu jox leen ko, ñu jàll ci leneen, nekk ci jàmm. Waaye Américains yi dafa mel ne la nga xam ne moom lañ waxoon ba nga dëppoo ko ci ay kaddu ñoom ak Iraniens yi, ba Iraniens yi da nangoo ñëw négocier ak ñoom, nangoo def cessez-le-feu, Américains yi dañ caa génn ba set wicc. Bi ñu ñëwee yeneen i wax lañ doon wax yoo xam ne nii mel na ne wuute na ak wax yi nga xam ne moom lañ d'accord. Mu continuer di wax ne Américains yi comprendre nañ bu baax a baax logique ak maanaam principe yi nga xam ne moom la Iraniens yi amee. Loolu Américains yi comprendre nañ ko bu baax a baax, waaye nag lañ def rek mooy fasuñ ci yéenee nangu dara. Léegi nag kon bal bi ci seen ay camp la dese. Léegi ñoom ñoo war a def effort buy wane ne Iraniens yi ndax danañ leen gëm wala déet, maanaam danañ jéem a gagner confiance Iraniens yi benn yoon wala déet, wala boog sax dañuy continuer di de toute façon nekk fañ nekkoon, waa dañuy xeex ji wala lu ñuy def. Waaye ñoom moom li Iran bëgg xam nañ ko. Léegi nag li ci des mooy ndax danañ ci jaaram déet. Mu wax ne bennoo gi nga xam ne Iraniens yi bennoo nañ ko ci ginnaaw seen supreme leader bii mi ngi mel ne benn nit bu am 90 millions wu ruux. Noonu daal la ko waxee. Nee na Iraniens yi seen bennoo foofu la àgg. Ànd ko nag topp ci ginnaaw seenu kilifa ngir fépp foo xam ne nii fi la njariñul Iran jëm, ñu mën faa jëm ak Iran. Ministre affaires étrangères ba nag di Abbas Araghchi moom di wax ne Américains yi daal liñ bëgg kenn xamu ko, ndax ñoom biñ ñëwee ci négociation yi liñ doon laaj Iran mooy lañ doon laaj Iran avant, te Iran nanguwu leen ko woon a jox ba xeex fekk leen ca. Loola nag bu fekkee dañoo dem ba xeex ba sonn ñëw taxaw di leen laajaat même chose, mooy que ne kon ñoom dafa mel ne rek négociation yu sérieux yi yëkkatiwu leen woon, ndax lii nga xam ne daal yaa ngi koy laaj nit mu lànk la ko jox ba mu jaral ko xeex, ñàkk kilifaam, ñàkk ay bakkan yu baree bari, nga bàyyi ba jekku la négociation yi ñëw, yow yaa taxawee ci position faiblesse, waaye nga ñëw di laaj la nga xam ne moom nga doon laaj avant. Bu fekkoon ne mën na la koo jox, yaakaar naa xeex du ko ci fekk.
Léegi nag, lan moom la nit ñi war a xam ci mooy yàq négociation bi? Ñu bëree bëri ñi ngi koy jiiñ Benjamin waa ji nekk ca ruq bu sew ba fële. Benjamin moom la ñu bëri jàpp ne moo nekk ci ginnaaw di tirer les ficelles, mooy yàq négociation yi diggante Amérique ak kii, ndax dès le début bi négociation yi naree am wala cessez-le-feu bi am, moom d'accord ci woon. Beneen bi mooy biñ continuer ne Liban ci la bokk, bokkoon na ci li taxoon Iran nagoo négocier, moom daa teel a lànk loolu. Waxoon na Donald Trump tamit ne àndu ci ne maanaam d'accord ci cessez-le-feu. Ba pare moom, pendant que négociation yi mi ngi nekk fële ci Israël di def ay vidéo di expliquer danger bi nga xam ne moom la Iran représenté ci région bi ak ñi nga xam ne ni ñoo koy jàppale, mooy résistance bi mu àndal. Yooyu yëpp mi ngi ci doon def ay vidéo bay wax ne lu mën a xew, lu mën a jóge ci boobu négociation Israël ak Iran, moom pareeguñ, maanaam daal digganteeg la muy lijjanti ca Iran moom pareegu ca moom Israël, loolu la ko waxee. Donc kon kooku wax nañ ne moom it lépp loo xam ne nii mi ngi doon am ci négociation yi, moom moo nekkoon ci ginnaaw, ndax dafa mel ne ku takk buum ci baatu Donald Trump di ko diri fu mu ko bëgg a jëmee, daanaka foofu la koy jëmee. Dajeeg Iran nag di ko laaj nucléaire am, maanaam daal ak naan ko wàññil say missile ak yooyu, moom mooy que ne takkal yeewal sa bopp ma duma la. Moo tax kii di John Kerry nekkoon na fi ci jamonoy Obama wala jamonoy Bush yooyu, première élection Obama su ma juumul moom la ko àndaloon. Moom doon na wax ne maanaam Iran kenn munta dindi nucléaire ci ñoom, ndax xam-xam la. Bu fekkoon ne da ngaa tonni la ne ca dëkk ba yóbbit, xam-xam bi mi ngi ci seen bopp, saa suñ ko bëggee defaraat dañ koy defaraat. Loolu ay bomb dindiwu ko, diplomatie mooy li nga xam ne mënta ñàkk.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.